Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm. Tey nag indiwuma histoire ndax sama xol vraiment neexul, waaye dama indi benn message pour sensibiliser jeunes yi, wax leen danger bi ñu nekk. Ki ngeen gis nii nag ci écran bi, ñoo ngi koy wax Serigne Fallou Ndiaye. Voilà, je crois que Serigne Fallou Ndiaye la. Moom nag ex détenu politique la. Bu ñu waxee ex détenu politique, mooy nit koo xam ne dañ koo tëj kaso ci politique bii passé entre Diomaye ak Macky Sall. Ndax xam ngeen ni que avant Macky Sall, avant kay Diomaye doon toog ak Sonko, amoon na ay xeex, amoon na ay xulo, lu ne amoon na fii nii. Ñun ñëpp nekkoon nañ ay témoins. Ci noonu nag Diomaye ak Sonko amoon na ay nit yoo xam ne dañ leen doon xeexal, ñoo xam ne dañ doon xeex ngir Diomaye toog wala Sonko toog, te Serigne Fallou Ndiaye mii da cay bokkoon. Moom nag Cap Skirring la nekkoon, foofu sax lañ ko jàppee. Waaw, ndax Macky Sall temps yooyu noonu am na ay jeunes yu ñu doon jàpp. Ñeneen ñi nag, ñi nga xam ne ñoo gën a ñàkk sens, dañ naan génn àdduna, ndax am na ñu bëri dee nañ ci. Am na xale yu bëri bëri, ñii ay bal fetal moo leen jëm, ñii ay pistolet, yéen a ma gën a xam. Moom Serigne Fallou mi nag dañ ko jàppoon nag, tëj ko nag fële ci kaso ba di Cap Skirring. Mu nekkoon waa joo xam ne nag ku jàmbaar la, ku amoon jom, ndax bu ngeen xoolee photo bii ngeen xam ne kii amul caaxaan, ay waxi kasaw kasaw taxu koo jug. Waaye tey dañoo yëg nouvelle bu métti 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 métti, ndax dafa génn àdduna tey. Te ba léegi ni may wax yow nii, ci kaso boobu noonu moom la génne àdduna. Xool nañ rek depuis ba Diomaye toogee ba léegi Serigne Fallou Ndiaye mi moo ngi kaso. Te moom pourtant de da doon xeex ngir Diomaye toog, da doon xeex ngir Sonko toog, waaye bañ toogee lijjantiwuñu ex détenu yi. Te pourtant ba léegi moo ngi am. Am na ñi nga xam ne ba léegi ñoo ngi kaso, ñoo xam ne dañoon xeex ngir état bi, waaye ba léegi état bi libéré wul leen. Xaw ma nag lan mooy problème bi, ndax Serigne Fallou Ndiaye mii buñ ko libéré woon konoon nekkul day génnee àdduna ci kaso ba. Ndax ci benn commentaire am na benn waay ji bind mu ne keroog bi mu ko mujjee gis fële ca kaso ba ci Cap Skirring, lii la ko sëriñ bi wax, lii la ko Serigne Fallou Ndiaye mi wax. Mu ne ko: man de fi ma nekk nii damaa sonn, sonn naa lool, te wallaahi bëgg naa ko ma dimbali, bëgg naa ko ma dimbali. Xam naa ne message boobu noonu bi mu koy wax yàggul tuuti ci la faatu, ci la génn àdduna. Tey moo ngi nii, ay famem ñoo perte, yaayam moo perte, yaayam mi nga xam ne da ko sukk jur 9 mois mu ëmb ko, ak ëmb lu mu méttee. Ku lu wax ne ëmb dafa yomb rek, da nga xamul lu ci biir. Jour bu ñëw muy wasin, yaayam sonn lool, wasin ko wasin bu métti. Ñu waxati yaayam daw ay ati Yàlla ngir du ko dundal, du ko jox lum lekk, du ko jox lum naan, patut làggut, dara manqué ko ci ay cëram. Yow nga dem ba màgg, amoo lenn looy def, nga naan da ngay xeex ngir ay état, da ngay xeex ngir ay nit. Tey te kan moo perte? Kan rek moo perte? Yéen, kan moo perte? Moom Serigne Fallou Ndiaye mi moo perte, wala Diomaye mi nga xam ne moo ngi président di lekk ay ceeb ginaaram moo perte? Mais effectivement moom Serigne Fallou Ndiaye mi moo perte. Gis ngeen yéen, nañu waxtaan te Yàlla rek tax. Gis ngeen ñu ci bëri bu ñuy def, surtout maa xale góor yi ak xale jigéen yi, bu ñuy def benn affaire duñ bàyyi xel seen yaay, ndax seen yaay yi dañoo sonn ci yéen. Donc bi ngeen demee ba nekk xale góor, nekk am ay 20 ans, ay 22 ans, balaa ngeen di def benn action xalaat leen seen yaay yi, ndax ñoom ci yéen lañ yaakaar ngeen màgg teral leen. Balaa ngay nekk di xeex ak ay état, di xeexal ay Sonko, wala ngay nekk di xeexal ay Jomaay, damay dem ñafe ngir sama yaay booy teral ko ba mu xam ne que sama doom ji teral na ma. Après nag li des nag ñu bàyyi ko ci loxo Yàlla, ñi xam ne loolu la ko Yàlla dogal. Waaye yow nga nekk xale bu góor, toll sa digg doole, war a dem liggéeyi, teral sa yaay, moom mi nga xam ne moo la sukk jur, nampal la, andi la ci dëkk bii, sonn lool. Defoo ko de, nga nekk ci politique bi na da ngay xeex Sénégal nii, Sénégal naa, bañ tiire la bal fetal nga décédé, wala soit nga am ci lafañ lafañ, wala nga gumba ci, wala ñu tëj la, kuy perte. Te wax dëgg Yàlla rek, dañoo war a partager vidéo bii, dañoo war a partager vidéo bii. Diomaye ak Sonko jéem a libéré ex détenu yi, ñi nga xam ne dañ leen tëjoon ci kaso bi ba léegi ñoo ngi fa te ñoo ngi sonn, te ay doomu jàmbur lañ.
Ñoom dañoo ñëwoon rek ngir xeex ngir Sénégal changé, Macky Sall dégagé, Sonko ak Diomaye toog, ndax amoon nañ yaakaar ci ñoom. Waaye état bi bu toogee war na jël nag marche arrière, xool nag ñi nga xam ne nag vraiment sonnoon nañ ci moom, waaye defu ko. Ndax bu ko defoon, Serigne Fallou Ndiaye mii du génn àdduna fële ci Cap Skirring. État bi normalement waroon naa def deuil national. Su ma waxee deuil national mooy waroon na def créer dëj boo xam ne képp koo xam ne sa doom décédé woon na ci politique bi, ñu rendre ko hommage. Loolu warul métti, ndax Sénégal léegi avec internet bi, kenn ku ci génn àdduna war nañ koo xam, képp ku ci tëj war nañ koo xam, kenn ku nekk ñu jël sa photo taf ko ci ay musée ne kii dee doomu diw la, doomu diw la, ndeysaan dafa décédé woon ci politique bi. Loolu day fexal xol, loolu day tax famille bi seen xol yi dañuy sedd malgré perte nañ waaye dara. Donc sama jeunes yi, sama âge yi, ñi nga xam ne ñoo tolloo même âge, bàyyi leen xel ci loolu. Politique bu fi amatee, toog leen seen kër yi, ndax gis ngeen kii nii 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 tey ku ko waxoon ne ci lii ngay mujj, wallahi azim buntu këram nga du fa jóge. Ku ko waxoon ne ko sa xeex bi yëpp ci lii ngay mujj, buntu këram googu du fa jóge. Man de wax dëgg Yàlla, en tant que Amazing Prod, sama yoon nekku ci ay politique. Buy gaa di reyante, sama néeg lay toog ndekki ba suur, ndax man sama yaay laa tal ak sama famille ak jaamu Yàlla, ñoom laa tal de, ñoom laa tal. Mais talu ma nekk fi la damay xeex ak kii, xeex ak kaa, ku toog baax na. Donc maa ngi leen di ñaan, képp koo xam ne seetaan nga vidéo bii, na nga ko partagé pour état bi mën a dimbali ñi nga xam ne actuellement ñoo ngi ci kaso bi, maanaam ex détenu yi, ndax sinon gars yi dinañ dee kenn par kenn ba jeex takk. Te wallahi azim lii moom tas yaakaar la ak pertement. Man de sama point de vue loolu laa ko yaakaar, ndax xeex ba nguur gi toog ba pare yow ñu fàtte la ci kaso ya, ah vraiment métti na, métti na lool nag. Donc jaajëf sama gars yi, ba jeudi incha Allah ma dugal beneen histoire.